Entretien exclusif ak Pape Mamadou Diouf, di responsable politique Taxawu Sénégal fii si Dakar Plateau, également boo nekkoon candidat élection locale ak législative yi passé. Ñu bàyyi ko mu nuyoo ñi nga xam ne ñoo koy suivre si Sénégal 7. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam waa Sénégal 7. Maa ngi nuyu seen téléspectateurs yi, seen auditeurs yi à travers le Sénégal, le monde entier et plus particulièrement à Dakar Plateau, fi nga xam ne fa laa jóge, fa laa fekk baax te fa laa am, voilà.
Entretien exclusif, ñu nar a waxtaanee ak quatre points. Point bu njëkk bi nag doon résumé rek par rapport li nga xam ne moom moo jot a xew si réew mi, di affrontement yi, manifestation yi am sax ay ndaw yi si ñàkk seen bakkan. Ñu xam bëgg a xam en tant que responsable politique ban analyse nga siy def.
Di ko ñaawlu rek, di ko ñaawlu parce que bakken moom dafa fort. Benn bakken bu rot rek mun naa ne musiba la. Loolu nag dafa doon responsabilité bu njëkk mooy état, parce que état moo yor suñu kaaraange ak suñu kiirlaay. Donc bu bakken rotee rek, ñoom seen responsabilité mënu ci génn. Donc ñun tam en tant que opposition, je pense que li ñuy exercer rek mooy suñu droit de manifestation, li nga xam ne moo ñu moom la ñu constitution bi may. Mais daal fu bakken rote daal, ku ci nekk war nga xoolaat sa bopp, xoolaat sa taxawaay, parce que nit dafa fort. Te lim bi nag mi ngi commencé bëgg a ëpp. Bu ñu xoolee mars daaw ak ren, li fi rot ci bakkan dafa bëri. Donc na ñëpp xoolaat seen bopp, ñu jéem a rafetalaat toogaay bi, parce que réew ñaar rek a fi am: pouvoir ak opposition. Pouvoir bu amul opposition, pouvoir am du taxaw. Opposition tam, pouvoir moo tax muy exister, du dëgg? Donc ku nekk war na xoolaat boppam, xoolaat taxawaayam pour que vraiment pour situation politique bi mun a nekk loo xam ne day nekk adversité, mais bu mu nekk animosité. Mais fi mu ne nii mbir yi toll na foo xam ne dafa mel ni guerre, rayante bi daal moo ëpp. Kenn yéenewul sa morom jàmm, te ñun ñëpp ay sénégalais lañu. Au-delà de nos appartenances politiques, ku ci nekk da nga war a mun a yéene sa bopp jàmm, parce que ay frères lañu, ay dëkkandoo lañu, ñoo bokk xeet, ñoo bokk réew. Li ñu boole daal moo ëpp li ñu tàqali.
Les responsabilités, gis nañu waa F24, est-ce que nekkul opposition bi nu muy loqartee manifestation yi wala jaamaarloo bi mu bëgg a taxaw ak état, est-ce que nekkul moom moo waral loolu?
Mais opposition dañ leen pousse pour ñu jaamaarloo ak état, parce que nit boo ko yóbbee ba dans ses derniers retranchements, du am dara lu muy def du fipp. Parce que tey boo xoolee manifestation yi ñuy autorisé yëpp, encadré ko, mais du am benn coow. Déjà première chose mooy manifestation yi ñuy aaye, te loolu ñoom amuñu ci droit. Constitution bi li mu wax dafa leer: nit ki deful, demandé wul autorisation, day yëglu. Bu yëgloo nag, yow yi nga xam ne yaa war a xool réew mi ci dalam, yaa yor kiirlaay réew mi, yaa war a mun a jël toutes les dispositions pour affaire bi bañ a déborder. Donc responsabilité bi mënul génn responsabilité état bi. Opposition bi nag, li ñuy def nii, mënuñu def leneen, ndax tey duñ la may foo waxee, ku wax ñu tëj. Boo bindee ci post Facebook sax, ñu jël la, jàppale, tëj la. Kon léegi nu ñuy def lu dul fippu? Nit ki nag boo ko poussé ba mu sës, ah, amul beneen pexe bu dul fippu. Waaw, te tey nag li amoon rek moo amaat. 2012, 2010, 2019 nii la woon. Boobu lii metti tey si Khalifa Sall la mettoon. Jàpp nañ ko, jàpp ay nitam, ah, fu ñu dem ñu lacrymogène ñu, fu ñu dugg ñu dàq ñu, tëj suñu ay nit, tëj ko moom, forcé ko, xam nga, jaay ko doole pour mu bañ nekk candidat. Tey même chose la Ousmane Sonko di subir. Voilà, donc nañu xam ne fii dara beesu fi. Li am nii amoon na, amoon na. Khalifa Sall bi ñu koy jaay doole fi, ñëpp ñu ngi fi woon. Procès bu gaaw, xam nga, takkal ko, génneel ko ay documents, teg ko pour mu bañ a nekk candidat. Loolu moo fi amaat tey. Donc li tubaab di wax, les mêmes causes produisent les mêmes effets. Donc état bi na xoolaat boppam, xoolaat taxawaayam, xam ne Sénégal suñu Sénégal la, ñun ñëpp benn lañu. Te ñi nekk opposition tey, suba mun nañu retrouver wu au pouvoir. Ñi nekk au pouvoir, suba ñu rek nekk opposition, parce que fii nguuru Yàlla bi rek moo dul jeex.
Dañuy jàll rek ci Khalifa Sall bi nga tudd léegi. Ñu gis ne dialogue bi mu mel ni moom daanaka moom nangu na ñu joxe sax date. Khalifa Sall en tant que ak li mu doon woote lépp ne moom nañ ko amnistie, wane ko moom deful.
Tey mu nangu wuyu ji Macky Sall pour si dialogue bi, loolu est-ce que nekkul mënu ko yàqal?
Bu ko yàqalul bi mu nekkee ci kaso, du tey la ko yàqal. Gars yi, bu ñu fàttee Khalifa Sall, même bi mu nekkee ci kaso bi, participé na si dialogue bi. Xam nga kaso dafa metti, ñu tëj la, tooñ la, ñu woote dialogue nga dem. Xanaa du tey kon lay bañ a dem. Li mu wax dafa leer, dafa ne: man je suis contre la politique de la chaise vide. Politique fekkee la. Donc bu ñu ma woowee si dialogue, dinaa dem foofu wax sama xalaat. Lii nax gars yi nag mooy gis nga nit opposition bi tey, damay lancer appel aux membres de l'opposition: nit ki, c'est pas parce que dafa dem dialogue rek que dafa abdiquer. Khalifa Sall, proposé nañ ko fi poste premier ministre ci biir kaso bi, mu bañ. Proposé nañ ko ne ko boo nekkul candidat doo dugg kaso, mu bañ. Waaw, ku bañ loolu di nga ñëw ba tey nguur gi des 8 mois, ñu naan da nga dem da nga def compromission. Am na loo xam ne xel moo ko nangul. Gis nga, de tous les hommes politiques sénégalais ñi nekk en activité actuellement, Khalifa Sall moo si gën a constant. Te li ma siy wax, dama siy duut baaraam. Non, dama ne Khalifa moo gën a constant Sonko. Sonko, c'est récent. Khalifa Sall, 2016, bul fàtte ne moo nekkoon maire Dakar. 2009 boobu, ku kan moo fi nekkoon président? Wade moo fi nekkoon président, du dëgg? Pression bu nekk subir na ko, teewul mu taxaw fu mu taxaw. 2012 bi Macky Sall faloo, dañu ñëw ne ko da ngay transhumé wala doo nekk maire, mu dëggal boppam, gagné. 2016 bi ñuy dem oui ak non, pression bu nekk teg nañ ko, mais terewul dafa ne moom non lay voté.
Mais 2023, le contexte a changé.
Mais malgré que le contexte a changé, Khalifa fi mu nekkoon fa la nekk ba tey. Amul dara lu bees lu mu def te defu ko woon. Dialogue nga ma laaj léegi. Dialogue bi nga xam ne fekk na ko ci kaso bi, boobu Khalifa demoon na. Kon bii lu koy tere dem? Dafa gëm ne dafa war a dem. Muy benn. Ñaareel bi, Yewwi Askan bi dañu ne dañuy ànd local, ànd législative, bu ñu demee présidentielle, ku nugg golo xam boote doomam, du dëgg? Man dama jàpp ne Yewwi Askan bi tey ñoom ñoo waroon pousser Khalifa Sall pour mu dem ci dialogue, parce que Yewwi Askan bi ñoo bind seen biir charte ne Khalifa Sall, pour mu nekk candidat, c'est une demande sociale. Pour mu nekk candidat nag, bu ñu leeroon na tey Khalifa bu demee ci dialogue bi, même Yewwi Askan bi yëpp bu ñu dul dem, dañ ko war a ne: yow demal jël sa candidature, parce que loolu c'est pour le triomphe de Yewwi Askan bi. May fàttali nag ne élection yi jëm, benn candidat gañewu ko, benn candidat rek gañewu ko. Il faut plusieurs candidats. Ñun yàgg nañ politique. 2000 bi fi Abdou Diouf di jóge, un pouvoir en place boo ko yóbbul deuxième tour, mënoo ko gagné. Deuxième tour nag, stratégie moo fay dem. Tey Yewwi Askan bi dañu opter pour la pluralité des candidats. Ousmane Sonko nekk candidat, Khalifa nekk candidat, Déthié nekk candidat, keneen nekk candidat. Ñu jéem a wàññi voix yi au maximum, dem deuxième tour. Bu ñu demee deuxième tour, le candidat le mieux placé, ñu jàppale ko mu dem.
Est-ce que loolu tamit mënul jur maanaam fitna si biir coalition Yewwi Askan Wi? Parce que gis nañ jamono ji Barth ak Khalifa neexawuñ.
Non, ma ne Barth ak Khalifa amuñu problème. Khalifa mooy Barth, Barth mooy Barth ak Sonko, mais bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk, des fois ñu laalante.
Barth Sonko laa
Mais c'est pas que Barth ak Sonko laalante nañ rek que coalition bi day tas. Mais nag coalition bi dafa am ñu nekk ci biir coalition bi yaakaar na ñoom rek la. Déedéet, coalition bi c'est une alliance électorale. Non, bëri na, bëri na. Am na ñoo xam ne coalition bi ku nekk option am. Am na ñoo xam ne ñu ngi yaa xam ne Ousmane Sonko ñu tëj ko, Khalifa bañ a bokk, ñu yaakaar ne dañuy nekk candidat. Xam nañ leen. Parce que ñun nag vraiment, ñun waa Taxaw, dañu gis ne ci biir coalition bi dafa am ñoo xam ne dañu yéenewul ñu nekk candidat. Te ñun nag sawaay, ñun nag du ñu parti li ñu bañal Ousmane Tanor Dieng, ah, bañal ko ñeneen, du ñu ñëw ba tey di ko nangu. Mais ñun da ngeen fàttali lan moo ñu génnee PS. PS dafa am candidat élection présidentielle, loolu moo ñu génnee woon PS. Donc tey loolu ñu bañoon, tey lañ ko gën a bañ. Non, nanguñu ko.
Dégg nañ Khalifa Sall mu def toog fi nga xam ne moom mooy si plateau Pape Alé Niang, ne moom dafa bëgg les gens de gauche, mooy ñu nekk socialiste yëpp, ñu ñëwaat si moom pour mu mën a doon candidat.
Waaw, léegi dama ne loolu xam nga appel la, mais dama ne Khalifa, position bi mu doon défendre moom la ba défendre tey, mooy que parti socialiste yemalatu ko sax si parti socialiste. Dafa ne les partis de gauche, gën na ko yaatal, dañu war a am candidat. Te tey kan moo gën a incarner leadership boobu? Moom la. Bu ko neexoon tey mu ne way coow li fii la féete, ma féete foofu, mais dafa dëggal boppam ne dafa war a nekk candidat.
Kon nag ki nga xam ne dafa bëgg a nekk candidat, mu jaral ko mu bàyyi partem, ñu dàq ko. Ki nga xam ne dafa bëggoon nekk candidat, mu jaral ko mu tëdd kaso 3 ans et demi. Kon du tey lay ñëw di renoncer candidature am. Te ñun nag dafa am lu ñu daloon, dafa am lu ñu daloon. Dañuy Khalifa dafa nekk kaso, nekkul candidat, mu am fu mu ñu yabal, ñu dem jàppale kooku. Mais kooku xaarul sax 48 heures mu jaay suñuy voix. Loolu li ñu daloon du ñu dalaat. Khalifa Sall dañu bëgg mu nekk candidat, porter les couleurs du Parti socialiste, porter les couleurs de la gauche plurielle. Loolu mooy démocratie. Donc daal Khalifa, li mu doon bañ démb, tey la ko gën a bañ. C'est un homme politique constant. Ñi nga xam ne nag ñoom la ñuy nekkal en coalition, nañu nangul ñu suñu identité propre, nañu nangul ñu suñu particularité, parce que fii tey kuy bañ ñun ngay bañ la. Opposition bi bi muy métti, quand il fallait être fou ou convaincu, ñun ñoo nekkoon dans l'opposition. Ku ñëw tey nag ñu si fekk si. Ñun ñoo fi njëkk a opposé wu pour l'histoire. Mais Yewwi Askan Wi, kan moo ko dox? Khalifa Sall moo dox Yewwi Askan Wi, moo génn kaso, jël son bâton de pèlerin, dem seeti leader yëpp, ku nekk mu waxtaan ak yow, parce que expérience am moo ko may. Kon Yewwi Askan Wi du yàqoo si moom. Mais nag nañu xam ne Khalifa Sall, c'est un homme politique boo xam ne dafa am lu mu doon bañ. Dafa bëggoon nekk candidat, ñu tekk ay coono, ñu bëggoon ko nekk, mu bëggoon nekk candidat, mu jàmmaarloog partem. Donc du tey lay ñëw di seey si benn parti. Seey ñu si benn parti, ànduñu ak benn parti. Alliance politique moo ñu boole. Toll nañ foo xam ne dañu war a dëggal suñu bopp. Suñu candidat dina xool tous les voies et moyens pour nekk politique, pour nekk candidat. Loolu ñuy wax nag ay woy mën naa nekk candidat rek. Gis nga, wax ci dégg-dégg bi la laaj.
Les conséquences Sénégalais di ragal.
Waaw.
Mën naa bokk rek, day mel ni doo calculer li nga xam ne mooy impact yi mu mën a.
Dama ne loolu waxin la, déggin la laaj, parce que dañ ko tëj, jaay ko doole, tëj ko. Ki nga xam ne tey moo ko proposé amnistie bi, mais moo ko tëjoon, yàq ay kayitam ba munul bokk ci benn élection. Si foofu la waxee ne man naa bokk, ni ngeen def ba génnee ma, def leen noonu ba dugalaat ma si jeu bi. Amnistie du fi bees. Ah, nguur yi passé amoon na amnistie. Dafa tax mu yàq réew mi? Taxul mu yàq réew mi. Mais candidature Khalifa Ababacar Sall, waa Yewwi Askan Wi si boppam ñoo ne c'est une demande sociale. Kon tey ñoom ñoo war a njëkk a pousser Khalifa Sall mu dem jëli amnistie am, ñëw bokkaat si jeu bi. Ku ci wax leneen rek, c'est parce que changé nga position si diggante bi. Te loolu nag vraiment day nuru affaire égoïste, waaw.
Ñu jàll si troisième point par rapport li nga xam ne moom mooy discours Ousmane Sonko bi weesu. Ñu gis ne dafa xaw a changé par rapport ak yeneen discours ginnaaw ba xalif général des Mourides defee médiation fii si palais de la République. Est-ce que c'est pas un discours bi nga xam ne tey mënuñ ko critiquer?
Non, man du ma ko critiquer, mais xam nga dialogue dafa bëri façon de. Xam nga ñun ñu ngi ñuy reprocher dina ñun dañuy dem si dialogue politique bi. Mais dialogue am na ñu commencé dialoguer, parce que bu xalif général yónnee nit ci yow, nga wax ak moom, kooku di nga am loo ko jox mu yóbbu. Loolu dialogue la, du dëgg? Dialogue am na nga toog ci autour d'une table, mais dialogue tam am na mu nekk autour d'une personne interposée bu nekk ci diggante bi. Kon nañu xam ne dialogue du compromission. Dialogue du vraiment nga abdiquer. Dialogue dafa bokk ci jeu politique, du dëgg? Tey nag bu ñu ñëw ba fii, ñu bugg a tam nit yi dëmma ba mu jaral yenn yi di wax lii, loolu ça ne fait que affaiblir l'opposition, parce que nag politique dafa doy waar de. Nit dina yaakaar ne yaa yor doole, te fekk li ndaw moo lay daaneel. Si jàngat, xam nga ne fii pour nga gagner premier tour, il faut nga am 51 plus un. Yow boo amee doole ba am 49 %, munoo ko dépasser. Di nga wax ak ki am 3 % de, di nga wax ak ko am 2 % de, sinon doo jàll. Non, je veux dire, donc il faut respecter les adversaires. Te élection, tant que demuñu ba 6 heures jot, kenn mënul xam kuy gagner, kenn mënul xam kuy gagner, du dëgg? En 2007, ma fàttali tuuti, 2007 bi ñu daan dem élection présidentielle, bu doon ful rek, kenn du nag bu ñu leen woon Ousmane Tanor Dieng du gagner, doo gëm. Fu mu jóg gars yi topp ko, du dëgg? Te pourtant traduirul ci résultat yi. Donc nañu xam ne opposition bi laay waxal, opposition yi nañu joxante cër, nañu respecté ku nekk position am.
C'est un message à Ousmane Sonko.
Plus particulièrement, nañu respecté Ousmane Sonko. Du suñu leader. Man, Ousmane Sonko du sama leader. Man, Khalifa Sall mooy sama leader. Mun nañ bokk coalition, mais bu ma sañoon Khalifa Sall mooy nekk président. Sama yéene la, du dëgg? Khalifa bu ko mënoon nekk, ma doog a xool Ousmane Sonko, parce que loolu charte bi moo ko wax.
Dañu ne dañu àndandoo, xàccandoo, dóorandoo. Législative, locale, def nañ ko, jàll na. Dañuy dem présidentielle, ku nekk am nga droit teg tabb sa candidat. Yàlla nag moo xam kuy dem deuxième tour. Bu ñu demee deuxième tour nag, candidat bi nga xam ne moo gën a placé, ñu jàppale ko. Loolu du lu ñu inventé, mais nag dafa am ñoo xam ne dañu bëgg a tàmbale won ku la abal bët fu ko neex ngay xoolee. Ñun nag doxewuñu noonu, ñun doxewuñu noonu. Lu ñu bañal Tanor, bañal ko Parti socialiste, bañal ko Macky Sall bii tey, du keneen lañ koy nangul.
Ñu jàll si quatrième point bi rek, mu doon li nga xam ne day nduróog li waay ñëw mat di procès Adji Sarr Ousmane Sonko, ñu renvoyé ko spécial. Ak fu tension bi toll, lan lañ mën a xaarandi mardi?
Non, mardi man daal awma ci xel bu dal, awma ci xel bu dal, awma ci yaakaar. Non, lii man xam nga man contexte politique du sax ma changer discours. Procès Adji Sarr ak procès Mame Mbaye Niang ñoo ci yem. C'est des procès politiques. Liñ ci jublu mooy invalider la candidature de Ousmane Sonko. Loolu moom man moom loolu laa gëm. Du dëgg, mais nag fii lu fi bees amu fi de. Lii amoon na fi de. Khalifa Sall daj na fi lu ne, daj na fi lu ne, te lu ko indi woon mooy bul nekk candidat. Du dëgg. Donc ñoom li ñuy def, man dama ci d'accord, dañu war a xeex. Parce que xam nga lu tax ñu war a xeex? Ñoom dañuy jël exemple si ñun. Leader yi nag dañu bëri te wute. Ñun suñu leader dañuy wax wooye homme d'état républicain, dëgg la, mais su ñun la njëkk a am problème. Parce que ñun suñu leader bi ñu waree xeex, moom moo ñu ne bu leen xeex, dañu dem si yoon, parce que boobu gëmoon na justice réewam. Mais bi ñu demee ni affaire yi di demee, mais xam nañ ne justice amu fi. Khalifa Sall tey procès am soxlawul sax amnistie, dañ ko waroon annuler. Parce que règlement 5 CEDEAO moo ne ku ñu entendre te sa avocat taxawul, toute la procédure est nulle. Du dëgg. Mais loolu CEDEAO wax na ko, nañu sukkandiku si loolu pour annuler procès boobu. C'est nul et non avenu. Parce que constaté nañ ne Khalifa Sall bi ñu koy entendre, avocat am taxawul, mu dem yóbbu leen ci yoon, yoon jox ko dëgg, te terewul dañ ko tëj. Donc procès yi fi am yii yëpp, muy Adji Sarr, muy ci lépp politique la. Liñ ci jublu mooy éliminer des adversaires politiques.
Taxawaay opposition bi, muy yéen di Pastef, di waa PUR, di ñëpp, lan la war a doon pour tënk rek?
Damay fàttali ne ñun taxawaay bi ñu am ren ci Ousmane Sonko, opposition bi amuñu ko woon si ñun. Ñun bi ñuy xeex fi, on était seul, ñun kese la woon. Non, Sonko nekkul woon, amul woon envergure bi peut-être, du dëgg. Mais dama ne man waxuma ak Sonko rek, dama ne l'opposition en général amuñu woon taxawaay. Ñun amoon na ay leader opposition yoo xam ne dañ daan ñëw si ñun, mu leer ñu ne nii dañuy ñëw di taataan. Xam nga luy taataan? Jikko tan. Am na ñoo xam jikko tan lañu yor, dañuy ñëw xaar nga medd, ñu ñëw lekk la. Bu ñu ñëwee di wane ne dañ lay jàppale te jàppale wuñu la, du dëgg. Donc tey ñun gis nañ ne procédure yi yëpp jaaroon na fi. Khalifa Sall suñu leader, mais opposition bi mu ngi leen koy jox bu baax. Dem na fi tourner Kédougou ak ni mu soree, écourter programme am parce que Ousmane Sonko day dem tribunal, mu war a ñëw taxaw jàppale ko. Def na ko fi, ñëpp gis ko. Barki démb am na ñu doon wax waaye Khalifa Sall dafa mere Sonko moo tax demul Casamance. Mais Khalifa Sall bi mu demul Casamance tamit, mais mi ngi woon tribunal, am na ñaari député PUR yu ñu doon jugé. Dem na fa te taxawaayam taxawaayu lan la? Taxawaayu leader Yewwi Askan Wi. Donc Khalifa Sall, ñun xam nañ ne c'est un homme politique, c'est un homme honnête, c'est un homme droit. Sénégalais nag, ah, ñoom dañu ne les peuples n'ont que les dirigeants qu'ils méritent. Xam nga dañuy wax jooy, wax ree, wax truc, c'est des sentiments yu war a nit war a kii. Mais nguur nit ku nitu nguur da nga war a am ay sentiments. Ñoom 2012 ñoo xool ki ñu ne ñàngal lañ ko tuddee, ñu jël réew mi jox ko ko. Moo tax réew mi ñàng metti, du dëgg. Mais ki nga xam ne bu jooy jotee day jooy, bu reetaan jotee mu def ko, kooku ay sentiment la am. Loolu lañ soxla si buur. Gis nga Sénégal bu njëkk am na benn teen boo xam ne bu ñuy fal buur fan lañ lay yóbbu nga root. Am na ñoo xam bu ñu rootee génnee deret, teen bi baag bi deret lay génnee. Non, dama misaal laay jox rek, waxin la. Bu génnee deret ñu xam ne kii nguuram day bëri deret. Am na ñoo xam bu ñu dugalee génnee dugub, ñoo xam ne kii nguuram day naat. Du dëgg, comprendre nga li ma? Mais ñun suñu leader dañ ko xam si yar, xam ko si teggin, xam.
Xam ko si sutura. Sutura buur soxla sutura, dafa am sutura, am bàmmeelu biir. Te Sénégal foofu la loolu la manqué actuellement. Dëkk bi dafa dalul, dañu soxla président bu dal. Du dëgg, dëkk bi yërmande daf fi amul. Dañu bugg président bu am yërmande, dañu bugg président bu am un discours apaisé, dañu bugg un président bu xam état, di dund état. Kon nag tey loolu daf may yóbbu si ma ne le meilleur candidat actuellement dans ce contexte actuel, c'est Khalifa Ababacar Sall. Ñun peut-être sax bugguñu woon mu mel noonu, mais Yàlla moo ko bindee noonu, kilifa bu dal la. Donc nag maa ngi lancé appel sénégalais yëpp ñu xool Khalifa Sall bu baax, comme li sëñ Abdou Lahad waxoo, bu ko kenn piis, ñu xool ko si ay jikkoom, xool ko si doxalinam, du wax wax bu ñaaw, du fekkee lu ñaaw, du dëgg, ñu jël réew mi jox ko. Jërëjëf.
Ma doon mbégte ak contentement dalal la fii, waxtaan ak yow contexte politique yi. Si tëj rek, ban kàddu ngay mujjee wax ñi nga xam ne tey ñoo doon suivre à travers nos différentes plateformes di Facebook, di Twitter, WhatsApp ak yëpp?
Appel bi may njëkk a lancé, maa ngi koy lancé à l'opposition. Nañu ànd bokk ndey bokk baay. Gis nga li xew fan yi du suñu ndam te du suñu avantage, c'est l'avantage du pouvoir. Ñoom loolu lañ bëgg, ñun ñu tasaaroo. Kon ku nekk lu la neex ak lu la naqari na nga ko dëxëñ, ñu fexe ñu ànd. Li ci des bëreetul, 8 mois la. Ba pare nag ànd boobu pour mu neex, ku nekk na nga nangul sa morom ne kii dafa xees, kii ñuul, kii go njool, kii gàtt. Noonu la ñu wuutee idéologie, mais xeex bi objectif benn la, mooy non au troisième mandat. Ñaareel bi, nañu fexe ba bu kenn tere kenn mu nekk candidat. Ku war a participer na nga participer, ñu def ay élections transparentes. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Dakar, di def un clin d'œil à Taxawu Sénégal bi sama parti, di nuyu waa Dakar Plateau, di leen xam ne ñun fi ñu nekkoon fa la ñu nekk ba tey. Le combat na fekk commencé, ay xale lañu, dara weesugul, borom karaw bu ñuul perte ko dara. Combat bi nag fi ñu ko tegoon fu ko raw lañ ko teg. 2024 lañ ñu xaar, dinañ ñëw ak suñu candidat Khalifa Ababacar Sall. Incha Allah on va gagner ce pays là.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.